Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Iban wala munsafila nasartani fa innaka nasir ma ta'aybi innaka albasir. Thumma salatu ala almuxtaari min mudarin xayri albariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil asana ya rabbana habibi haqqil kawsari yumna alhayati wa ujuri kasir amin. Rajawna ila naar fall jannati kawsara sharifun karimun ila Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Amdi Xadi Faal di Cheikh Mamadou Moustapha Fall. Ñun ñëpp nanu maase di ko ñaanal ci bu nu tàmbalee am xëy ak bu nu liggéeyee ba wàcc ci ñaq wu tedd wii, te nun di ko ñaanal fanu gudd wande ku wér ak fekke ba sooroor fondation ba sooroor la ma ñoxal ci jumaa ji ba sooroor am rek bu ñu pentir ko ba ci gën a rëy ñu tudde ko sunu waa ji maam Cheikh Fall. Koy nun insha Allah li nu bëgg mooy fondation ba joxe caabi rek, yal na ko ànd ak moom ba mu joxe yii, joxe yeneen, joxe yeneen, joxe yeneen, te nu ànd ko moom. Kon nag bu suba ak jàmm nan teel a xëy si li fi nekk noo ko xamandoo. Liggéey bi daal moom saa su ne soxla na mbooloo mu ci jàpp mu bari, saa su ne soxla na wërsëg lu ci waay def doyut, saa su ne soxla na boroomi xarala, ay menuisier, ay ferrailleur, ay maçon, ba na yegg ca ya ca des électricien ak peintre, ba nu ca yegg. Kon nag sunu liggéeya noo ko gisandoo nii. Sëñ baa ngi sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, di sant taalibe, di sant xarit, di sant soppe, di sant wëllëre. Kon mu subaa nu teel fee daje loolu taala sëñ bi ñaan.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.